Nee na képp koo xam ne moom daa weddi ci lislaam loo xam ne daa leer nañ, ñëpp xam ne ci la, mel ne weddi warug julli wala warug asaka wala waru ramadaan ak yu demee noonu, dañuy jàpp ne kon moom daa weddi. Bu fekkee nekkoon na ci lislaam itam murtat na, dañ koy wax mu tuub gëm delluwaat ci lislaam, su ko nanguwut matee ñetti fan rek ñu rey ko. Amal lët yi ndaal la nga xam ne nag lam toox la man xameefu ko darooratan muy lu fees péng, fa mënintamaa ko askanu li nukriha jëm ci ak weddeem, fa lay sa bil kaafiri du ab yéefar, ba li fi nekk yoxal la mu def na ko xamal, daa xamul rek, kon yoxal la mu def na ko xamal. Haza lii allazi mooy la nga xam ne naqalahoo toxal na ko man gaaña nga xam ne xalimoo xam nañu. Nee na ku weddi ci lislaam loo xam tax ko fese noona daa xaw a làqu, ñu bari xamuñu ko te mën nañ ko bañ a xam. Ku wedd lu mel noonu dañuy jàpp ne nga xamul rek ñu xamal la, waaye du tax nag ñu jàppe la ab yéefar. Yenn téer yi dañ koy misaale atte bi ñu atte ci miraas ne sët bu jigéen bu fi nekkee doom bu jigéen digg, doom bu jigéen digg ba day am genn wàll, moom mu am sudus ab juróom-benneel. Loolu daa xaw a làqu. Lu mel noonu nag ku ko weddi woon loolu amut, bëgg ko weddi dañuy jàpp ne nga xamul rek ñu xamal la, waaye du tax nag ñu jàppe la yéefar wala ñu lay jàppe ko murtad, déedéet. Waaye loolu misaal rek la ci.
Faslun li ab dog la fil imaani ci gëm bi rusuli ci yonante ya, alayhim yal na dollee nekk ci ñoom assalaat dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Kon day bëgg a dugg ci wax ni ñuy gëme yonante yi. Imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante ya tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom, suma bi ma topp ca la nga xam ne jaa oo dikke nañu bihi ca loolee min rabbihim tukkee ca seen boroom. Ni ñu gëm yonante yi mooy da ngay gëm ne ay ndaw lañu Yàlla yónni, dañu andi itam wax ne Yàllaa leen ko yónni, nga gëm ni wax ne dëgg kat loolee la leen Yàlla yónni. Kon da ngay gëm ndaw li, gëm la ndaw la wax ne mooy lañ ko yónni. Wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war fii xaqihimoo ci seen àq sidxun dëggal, amaanatun ak kóolute, wa tabliquhumoo ak seenu jottali. Ba tey nag nga jàpp ne képp ku Yàlla yónni rek am na yetti melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom. Benn ba mooy dëggal, mooy dëgg rek lay wax, du wax mukk lu amut. Ñaareel ba mooy sàmm kóolute gi ko Yàlla wóolu ba du def mukk lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sipp. Ñetteel ba mooy jottali lépp li ko Yàlla jottali loo, du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Wa in tuxil ndem na nga jombal fi xaqihim seen àq xiyaanatan wor, kisban ak fen, wa kitmaan ak nëbbu, tanal kon nga am amaanatan kóolute. Ba tey nee na yetti melo yee nga waxoon léegi seeni safaan mooy jomb ci ku Yàlla yónni. Ku Yàlla yónni ku ne fen, wax lu amut jomb na ci moom. Wor Yàlla, maanaam def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib, ba tey jomb na ci moom. Nëbb itam dara bañ koo jottali ci liñ ko jottali loo, ba tey jomb na ci ku Yàlla yónni ku ne. Bu firil la nag baat yooyu. A sidduxu sidduxu ixbaarun moo di xibaar bi maa ci la nga xam ne xad taabaqa dëppoonte naag xaqiiqatal muxbari dëgg-dëggi lañu xabaar, ax ni danaa jublu waafaqa dëppoonte naag moom. Dëggal moom mooy nee na wax la am dëgg-dëgg, bu fekkee la nga wax dëppoo naag la am dëgg-dëgg rek, loola mooy asidduxu. Amal amaanat daal kóolute, fa xiisul jawaarixi mooy wattu cër ya jamiixan boole seen mutlaxan ci lu mën di doon, xam man jële ci ka nga xam ne xàqaqa dëggal na minal wuqooxi ci tàbbi ga fi la si ci dara loo xam ne xadd xarama araamal na ko, aw fi la si wala ci loo xam ne karihawoo sib na ko rabbu samaay borom asamaan. Nee na dëgg-dëggi amaana mooy ku Yàlla yónni ku ne day sàmm mboolem ay cëram ba du ci laal dara dara loo xam ne lu Yàlla araamal la mbaa lu Yàlla sib la. Tabliixuhum seenu jottali, wafaauhum mooy seenu matal maa la nga xam ne umira digleef na bi ay yuballi xooxu ci jottali ko xàqan mbir muy dëgg lu war a jëm ci mbindeef yi. Tabliix moom nee na mooy lépp leen Yàlla wax ñu jottali ko rek, ñu jottali ko bu mat sëkk, bañ caa wàññi dara, bañ caa yokk dara.
Al kisbu kisbu nag ixbaarun moo di ak xibaar bi maa ci loo xam ne xadd xaalafa wóotante naag xaqiiqatal amri dëgg-dëgg mbir ma walam yu saadi faa te fiironte wut ak moom. Fen mooy safaan dëggal. Xam nga dëggal moo doon wax la am dëgg-dëgg, fen nag mooy wax lu bokkut ak la am. Saa yu waxee lu bokkut ak la am dëgg-dëgg rek loola fen la. Amoo xiyaanatu daal war nag fa fi'lun moo di jëf xat jaraa joj daw na muharraman mbir mu lu ñu araamal aw yuraa wala deefi ko gis za karahat mi boroomu sipp. Xiyaana moom nee na mooy jëf loo xam ne nii ku ko xool muy lu araam mbaa muy lu ñu sib, lu mel noonu nag ku Yàlla yoon du ko def mukk. Xadamu tabliixi la si ñàkk jot la nga xam ne xat umira digleef na bi ay yu balli xooxu ci ñu jotli ko, loolu day jaraa daw na kit maanaam mbir mu di ak nëbbu. Ñàkk jot li lañ leen jotali loo, waaw kay loolu mooy kitmaan. Kitmaan mooy ñàkk jot li lañ leen jotali loo, benn dañ ko nëbb benn yoon mbaa am luñ ca wax am luñ ca bàyyi, loolu lépp ak nëbb la. Wa jaw wiisoo nag yéen daganal nag maa lépp loo xam ne laay waddi du àggale min xarabin ci xarab lil xay bi jëm ci ayub fi xaqihimoo ci àqi mboolem yonante yi, misla maradin kem tawat in lam yakun dem nekkut mu nafiran di aji fajloo nit ñi, mooy di aji dawloo nit ñi. Wakka nikaahin ak lu mel ne ki takk soxna, wal bay ak jaay, wa shira ak jënd, wa shira yi ak jënd. Su ngeen ko daganalee day yatikum kon dikkal leen falaahun texe. Daa wax ne nag li nga xam ne moom mën naa dal ku Yàlla yónni mooy rek lépp loo gis muy gaar niti kese yi ci xarab. Xarab mooy loo xam day taq ci jëmm te mënta beru, mel ni xiif ak mar ak sonn ak noppalu ak nelaw ak yeewu ak bég ak jàq, yu mel noonu nga xam ne moom day dal doomi aadama yépp rek mën naa dal ku Yàlla yónni. Maanaam ku Yàlla yónni lii gaar doomi aadama yi bu ko dee gaar mooy tax doomi aadama yi xam ne kii nit la ne ñoom ci googu wàll ba mën nañoo roy ci moom def la muy def. Loolu moo tax nag lu mel tawat sax dana leen dal ni muy dale nit kese yi, lu may nag muy tawat ji tax ñu lay daw. Tawat ji tax ñu lay daw moom Yàlla du ko teg mukk kum yónni. Mel ne ngaana ak siti nga xam ku ñu wooteloo ngay woote moom buñ la tegee lu tax ñu daw la kon du baax. Yàlla du leen teg tawat ji waral ñu leen daw mel ne ngaana wala siti wala tawat ji wàññi daraja mel ne yoom. Lu mel ne nag yéen ñi def tamit lu dagan mel ne takk soxna ak jaay ak jënd moom da leen di yokk sax daraja ak ngërëm fa Yàlla, ndax xam nga ca nañuy jaayee ak jëndi ak nañuy takki soxna ca la ñuy xamale doomi aadama yi ne noonu lañu war a defee, te ku wane aw yoon rek daal di am tuyaaba ca wane ga nga wane yoon wa. Wal machi ak dox ga di suuxi jëm ca marché ba, wa aklin ak lekk, wa sharabin ak naan. Moo tax mu ne li ànd xoo ngir naka moom yasiduhum dana leen dolli xayra sawaabin gën ji tuyaaba. Dem ca marché ba ak lekk ak naan ak mboolem jëf yu dagan yi moom def lañ koy def da leen di yokk tuyaaba rek, ndax ci la ñuy xamlee na doomi aadama yi war a defee, te ku xamle aw yoon ñu bindal la tuyaaba ca xamle ga nga xamle aw yoon. Amma dalilu daal tegtal ba xalaa sidq yi mooy seenu dëggal, fa mu'jizaatun ay kiimtaan lay doon anzala yooyu wàcce na leen aljalilu aji màgg ji makaana xawlihi ci béréb boo xam je moom Yàlla taxalaa kawe na ne xaddu sadaqa dëggal na xabdi sama jaam zabi fi kulima ci lépp loo xam ne axbara xibaar na ko xàqan mbir mu muy dëgg. Li nga xamee ne nag yonante wax nañ dëgg Yàlla leen yónni mooy kiimtaan yam leen di may ba tax ñu gëm leen. Kiimtaan yooyu mooy wecci suñu borom ne woon kooku kat maa ko yónni, lu mu wax maa ko wax loo, lu mu jëf maa ko jëf loo. Ndax bu fekkoon yónniwu leen kon du leen may kiimtaan yooyu tax ñu gëm leen, te leen di gàccaayal ñu wedd leen toroxal leen. Waxiya moom mujisaat nag amru mbir la xaarixu mi aji xotti baax yu xaarinu moom day lëkkaloonteeg daawa risalati lazi wooteeg yonante ka nga xam ne yoxaa yenu def na jàkkaarloog moom. Nee na mujisa mooy mbir mu xotti baax moo xam ne ka ko def day wooteeg yonante, ñu ne ko defal nangam, boo ko defee ñu gëm la, mu daal di koy def nag, te muy loo xam ne moom rek ko man, ña des mënuñu ko. Loolu mooy mujisa. Maxa taxaddihi ànd ak bàkkoom bi ci moom min qabli añ yekkoona ci njëkk muy nekk waaqeen di aji xew. Laata muy am rek la koy bàkkoo ni waaw nangam su ma ko defee ndax da ngeen gëm ne Yàllaa ma yónni, ñu ne ko waaw, ko defee nag Yàlla may ko mu def ko nag.
Wa yu'jizu, te muy lottal, zamanan, ci jamono, kulla muhaaridin, jépp aji gaaralante, maanaam jépp aji rawante, xanil itiyaani, walis dikke ga, bi mislihi, ci am kemam, nasran, mbir mu muy ndimbal, mina dayyaani, lu bàyyikoo ci fayaakon ba. Fayaakon ba mooy fayekat ba, te mooy Yàlla ki nga xam ne loo def mu fay la ko.
Waaw, nee na loolee day doon loo xam ne ña ca des kenn du ko ca man, ndax boo kenn mënee du nekkati mu'jiza, day aajow muy loo xam ne menn moom rek moo koy man. Yàllaa ko defal muy ndimbal di ngañaay moom ko Yàlla yónni. Bu ko defee moom rek mu man ko, keneen du ko man nag, muy mu'jiza. Ba tax mu ne ma ànd taxaddi, maanaam at taxaddi ñu koy firee bàkku wala bëre. Xawlu man mooy waxi ka nga xam ne xat ursila yónneef na ko ne aayatu sidxiya, màndargam sama dëggal day kaza mooy nangam, faxasala te mu amee noone.
Maanaam taxaddi nee na mooy ñoo ñeeñu yebal yonante ba ca ñoom, ñu wax ko ne ko nangam day boo ko defee nu gëm la, mbaa yonante ba ci boppam ne leen nangam de xanaa su ma ko defee ngeen gëm ne Yàlla ma yónni. Loolee nag day doon loo xam ne ñoom jàpp nañ ne mënta nekk, ñoom nit ñooñee. Su ko defee nag Yàllaay may yonante boobee kiimtaan googee daal di feeñ. Su ko defee nag ñenn ña jaare ci gëm ci coobare Yàlla, ñenn ña doxe ca di weddee kanaa njabar laag nangam ak nangam, lépp ci coobare Yàlla.
Mislu shiqaaqil xamari, mel ne xaru weer wa, al maaruufi wadi muñ xam, waka kalaami dabbihi, ak niki waxi mbëttam ma, al maaluufi ma di muñ miin.
Yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa bari ay kiimtaan. Sëñ bi misaale ca yaar. Benn ba mooy xarug weer wa. Xarug weer wi Alquran junj na ko ci iqtarabati saatu wan shaqal qamar. Dañoo laajoon yonent bi ne ko na weer wi xar ñu xam ne Yàlla la yónni. Yàlla xaral yonent bi weer wi mu def yaari gaal ñuy jàkkaarloog yaari gaal ya. Waaye teewul rek ñu ne ak njabar la. Bi ci des mooy mbëtt moomee nga xam ne benn sàmmu arab moo ko jàppoon, andi ko ba ci yonent bi ne ko mbëtt mii su la gëmut duma la gëm. Yonent bi ne mbëtt koy jaamu? Mu ne ko buurub asamaan sii. Mu ne ko mbëtt man maay kan? Mu ne ko anta rasulu rabbil alamin, yow day ndaw nga lu borom mbindeef yi yebal. Sàmmu arab boobee daldi tuub dugg ci lislaam.
Amal amaanat ndaal amaana foxul waxal ne law xaanoo doonte waroon nañu salla Yàlla na dolli tedd nga arrahmaanu aji yërëme ji xalaa kullihim ci képp ci ñoom bi fi alima ci def loo xam ne kuriha sibeef na ko aw ma wala loo xam ne xaruma araam na la saara kon mujj taaxatanti ak topp lahum ñeel leen taxatuman ci war li annahu ngir naka Yàlla jàll màgg na amara digle na bil iqtidaay ci roy bihim ci ñoom fil aqwaali ci wax ya ma afaalihim ànd ak seeni jëf.
Ne bu ñu nee ab yonante kat du jàdd mukk yoon def lu araam mbaa lu ñu sib, la waral loola mooy ndegam Yàlla leen yónni wax ne ñii ñooy samay ndaw, roy leen ci ñoom. Bu leen seetaanee kon bañ def lu araam mbaa lu ñu sib, faaw loola ñu war leen caa roy. Te kon day mel ne Yàlla ci boppam moo araamal mbaa mu sib ba noppi ne wëlbatiku ne def leen lii ma araamal mbaa def leen lii ma sib. Loolu moo tax ab yonante moom ci aw yoon rek lay aw.
Kayfa naka loolu di mën a amee? Waxad xaramate araamal na kit maanan ak nëbbu rabbu samaay borom asamaan kama laxal naka mu rëbboo man ka nga xam ne yaf xaluxoo dana ko def. Waxoote moom Yàlla naxaa tere na alkulla képp bi lastis naa ci lu settee xal xisiyaan walis mooy ga wal faxshaay ak ñaawteefo aydan ba tey. Waaw, nee na yonante yi buñ leen seetaanoon bañ def luñ araamal mbaa luñ sib kon nëbb nañu.
Ndax kon leerul ne Yàlla araamal na lii mbaa sib na lii, te bañ ko defee faaw ñu topp leen ca, mel ne kon Yàlla moo aaye ba noppi wëlbatiku ne topp leen li ma aaye. Kon Yàlla du bàyyi ab yonante mukk muy nëbbu lam ko jottali loo, ba tey du bàyyi ab yonante mukk muy moy mukk, ndax su moyee rek mooy googu mooy day soppiku yoon, te mel ne kon moo ko digle, loolu nag kon mënta am. Bi xay ni burhaanil amaanati, ci jëmmi layu amaana ba daala feeñe burhaanu tabliixin layu tabliix li ma ñeel ka nga xam ne xat na xat gëstu na xam-xam.
Nee na bi ñu leeralee ne ku Yàlla yónni faaw mu sàmm kóolute ga ba du def lu Yàlla araamal, du def lu Yàlla sib. Kon kat far nañ leeralaale ne ku Yàlla yónni du nëbb mukk mukk la ko Yàlla jottali loo, ndax xam nga ne bu nëbbee rek def lu araam, te nee nga ku Yàlla yónni du def du wax lu araam mbaa lu ñu sib, te bu nëbboon daldi def lu araam. Rawante na nag bu ko suñu borom ne jotlil ne nangam daa araam mu bañ koo jottali, mbaa jottali ne nangam dañ koo sib mu bañ koo jottali, mbaa nee leen nangam daa war mu nëbbu ko bañ koo jottali, yooyu yëpp kon ba nga leeralee ne sàmm kóolute mënta ñàkk rek, xamal ne kon nee nga it nëbbu mënta am mukk mukk ci ab yonante. Ku Yàlla yónni faaw rek day jottali ba mu mat sëkk sëkk, du ëpp du yées.
Ama jawaasu xaradin daal daganu xarad alayhim ci ñoom, alayhim Yàlla nekk ci ñoom asalaat dooli teral min rabbihim tukkee ci seen boroom, fa bi shahadati wuquuhi yi nekk na ci seere ak dalam bihim ci ñoom. Nee na nag li ñu waxoon ne li dal niti kese yi ni ki xiif ak mar ak sonn ak nelaw ak jaay ak jënd yépp, li ne mën naa dal ab yonante ni mu dale nitu kese, loolu moom nee na ña bokk na ñoom jamono dañ caa tegoon seen bët, muy lu wér a wér nga xam ne moom lu ñu teg bët la, ñu di ko nettali ñu koy dégg di koy dégg ba ci nun rek. Moom waxoo moom nag tasallin ak miise la ci ñoom, wartifaahu xaalihim ak yëkkatiku seen mbir.
Nee na boo seetloo nag ni Yàlla def yonante yi ñu daa yëg ni nit ñi yëge, di metitlu ni nit ñi metitloo, di sonn ni nit ñi sonne ci àdduna ji nu nekk. Loola kon day tax yow mi nga xam nitu kese nga, sam xel dalee ca nga xam ne àdduna Yàllaa ko bind rek muy kërug coono ak tiis. Far sax àdduna yonante yi ñoo ci ëpple ay tiis ak i nattu, gannaaw ba wàllu yi ku ci gën a baax it noona ëpple ay tiis ak i nattu. Bu ko defee kon nag yow mi nitu kese boo gisee loola nga da nga ci mën a miise, xam ne àdduna noonu la ko Yàlla doxale. Def ga yonante yu baax yi daan def nag yu dagan yi di ki jaay ak jënd ak takk soxnaak yi demee noonu, moom day gën a dolli seen daraja, gën a dolli seen tuyaaba, ndax ca nañuy jaayee ka jëndee ka doxale ci kaw suuf, ca la ñuy wane waale nit ñi ne nii ngeen war a doxe, ni ngeen war a sopxandikoo. Su boobaa nag wane ga ñu wane yoon wa, Yàlla da ci yëkkati seen daraja, yokk ci seen tuyaaba, ndax koo gindi teg ko ci yoon rek Yàlla fay leen tuyaaba yi gindi ga ko gindi ba teg ko ci yoon wa.
Wa adadu rusul li mu yonante yi jiimu ñett la, xabla yaayin ci njëkk 10. Wax dahuma nekk na seen gannaaw ñoom ñaar muhmalu siinin lu ñu neen li siin ruwiya boobu nett leef na ko. Li mu yonante yi moom nee na boo koy bind ci araf abajada ngay bind jaysun, muy jiim ak yaa ak siin soow, ko defee siin soow nekk 300, yaa nekk 10, jiim nekk 3, muy 313, wala muy limu yonante yi. Moo tax mu ne bu xëy duxoo tënkam ba jaysun mooy jays, waxee la waxees na ne daysun mooy days, bi daali ci daal ga muhmalan mbir mi lu ñu neenal, waxee la waxees na ne xëysun ba tey xëysu.
Li bu yonante yi la wax ne daa am wuute, am ñu wax 313, te loolu moo gën a siiw, am ñu wax 314 mooy days, ndax daal mooy ñeent, am ñu wax
315 te mooy hays. Waaye mën ngaa jàpp rek lim bi njëkk a tudd mooy jays, 313. Ama jamihul ambiyaa yi ndaal mbooleem ñañu solo wa rusuli ak yonante yi faqaka dun 124 lañ minal uloofi ci ay junni yaa rajulan yow waay. Soo boolee nag ñi Yàlla wax yu woon te digalu leen jottali, ñooñu ñoo tudd ñu ñu soloo. Soo leen boolee yonante yi nga tudd léegi, lim ba day bari, daal di mat 124 000, 124 ci ay junni. Nga xam ne kon ñi Yàlla xamal aw yoon te digal leen ñu woote ca bariwuñ, mooy 313 yi. Ñi Yàlla xamal aw yoon nag te néewu leen ngeen jottali, ñoom ñoo bari lool, ndax boo weesoo 313 yi la des ca 124 000 yépp ñu ñu solo rek lañu muy al ambiya.
Imaanukum seenu gëm bihim ci yonante yi ata dikk na mu tafsilan mbir mu dik teqale. Fanta bi na ngeen yeewu fii ci moom tanaalu kon ngeen am asuula pajug aajo. Ba tey nee na gëm yonante yi am na teqale, am na ci ñoo xam ne da ngaa war a ràññeel seeni tur, jàpp ne ay tur yonante lañ yu Yàlla yónni woon. Maanaam boo weesoo ñooñu nag, boo jàppee ne am na ñeneen ñu Yàlla yónni woon ñu bokkut ak ñoom rek, mu daal doy, du aajo ña ci des moom ngay jéem a xam seeni tur mbaa dara. Fa may yisoo nag ngeen ràññeel allazina ña nga xam ne fil qur'aan yi nekk nañ ci alquran, waxadduhum te seenub lim kahun 25, bila nuqsaan ci lu wàññi. Nee na ñi nga xam ñoom la seen tur ñëw ci alquran, ñooñu nga war ci ràññeel, ñooñu nag 25 lañ. Muhammadun Muhammad, Aadamu ak Aadam, Nuuhun ak Noox, Hóodun ak Hóod, Idris ak Idris, Lootun ak Loot, Saalihun ak Saalih, Daawud ak Daawud. Way woowu am na juróom-ñett, ndax Muhammad, Adam, Noox, Hóod ñeent la, Idris, Loot, Saalih, Daawud mu juróom-ñett. Wa Yusufun ak Yusuf, wa Yunus ak Yunus, Ayub ak Ayub, Haroon ak Haroon, Yaxya ak Yaxya, wa kasaani ki ni Yanqoobu Yanqoob. Way woowu juróom benn ngi ci, ndax xabu njëkk wi am na Yusuf, Yunus, Ayub. Xabu ñaareel wi am na Haroon, Yaxya, Yanqoob. Ilias ak Ilias, wal Yasa ak Alyasa, Ibrahim ak Ibrahim, Isxaaq ak Isxaaq, Ismaahil ak Ismaahil, wal Kalim ak kañu waxal muy Muusa. Pati way wi am na juróom benni tur: Ilias, Alyasa, Ibrahim ci xabu njëkk wi, Isxaaq, Ismaahil, al Kalim te mooy Muusa ci xabu ñaareel wi. Wa Zakariya ak Zakariya, Suleymaan ak Suleymaan, kazaliki ni Dulkifli Dulkifli, Xiisa ak Xiisa, wa Shuhaybun ak Shuhaybu, uxisa jàppeef na ko. Man nga ne wa Shuhaybun Shuhaybu uxisa jàppeef na ko. Way wii am na juróom, ndax xabu njëkk wi ñaari tur ngi ci, muy Zakariya ak Suleymaan. Xabu ñaareel wi nag am na ñetti tur, muy Dulkifli ak Xiisa ak Shuhaybu. Boo leen boolee ñu 25 nag, ñoom nga war a gëm ci ràññeel. Ala nabiyina Yàlla nekk sunu yonante, al muqaddami kadi kuñ jiital, alhumaami kadi ab sang, suma xaleyhim topp Yàlla nekk ci ñoom ñëpp assalaatu dolli teral, wasalaam ak dolli woolu. Dafa ñaan Yàlla dolli teraanga yonante bi ak ñi ak mbokk yonante bi yëpp yëpp rek, Yàlla dolli leen salaatu ak salaam.
Faslun li ab dog la fil imaani ca gëm ga, bil yawmi ca bis ba, al axiri bay aji mujj. Kafaanaa Yàlla nanu fegal allahu Yàlla taala kawe na ahwaalahu tiitam ya. Day wax ci dog bi niñ war a gëme bis penc, mu ñaan Yàlla fegal nu tiit ya nga xam ne moo cay xew. Imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha shubaanu yéen waxambaane yi, bi daalikal yawmi ca boobee bis, huwa moom al iqaanu moo di wóolu ga, bi annahu ci naka moom xaqun dëgg la, wa annama ak naka la nga xam ne ishtamala làmboona xale ci moom xaqun dëgg la, min suróorin ci mbégte, wa wajalin ak njàqare. Ñi ñi gëmee bis penc day nee na mooy wóolu ne bis bi ci boppam luy ñëw lay doon, mënta ñàkk. Te it lépp loo xam ne alquran mbaa yonante bi wax na ko ci hadiis ne dana ci xew rek, nga gëm ne moom it dana ca xew, lu am lay doon, muy lu neex, muy lu naqari, muy mbégte, muy njàqare. Kan nashri niki wesaaroo ga,
Wesaaroo gi mooy bu kenn ku ne génnee ci bàmmeelam ca bañ leen dekkalee, su boobaa dañuy dekki tasaaroo, loolu moo tudd an nashru. Wal xashri ak pang ga, pang gi mooy dañ leen di jiital di leen jëmale fañ war a daje ngir ñu àtte leen fa. Wakal misaani ak lu mel ne balaas ba, balaas boobu alquran wax na ko ba tàyyi, muy balaas bi ñuy peesee jëfi jaam ñi. Wa nadau al mawazin al qista li yawmi al qiyamati fala tudlamu nafsun shay'a. Balaas la bu xereñ boo xam ne sax du toll ne fepp bàkket li muy tuuti tuuti du ko wacc, xam ne ku jëfam ju baax wat lum tuut tuut mu daal di mucc, ku jëfi safaanam wat nag te Yàlla dabaatalu ko ci yërmandeem mu daal di texee di. Wal xawdi ak déegu yonante ba, déegu yonante bi itam sax na bu wér a wér, muy xéewalu teraanga gu ñuy naan goo xam ne Yàllaa ko jagleel yonante bi, nga xam ne ku ci xas naan doo marati mukk mukk. Wal jannati ak àjjana, wal niiraani ak sawara ya. Bokk na ci mbiri bis penc kërug teraanga ga tudd àjjana ak kërug tiis ga tudd sawara, yépp des ko war a gëm. Wakas siraati ak niki siraat. Siraat aw yoon lay firi, waaye nee nañu ku jëm ci kërug texe ga ak ci kërug safaan ba ñoo ci yemoo, daa am lu ñu wooye siraat loo xam ne ca la ñuy war a aw nag, te kenn ku nekk di ci awee kem ni sa gëm-gëm toll woon ak sa jëf yu baax. Am ñu cay gaaw lool lool ba mel ne melxat gu melxati, am ñu cay yeex lool lool sax ba am ñu sax ñu daanu ca sawara wa nga xam duñ jote jàll, ndax siraat dañ koy gàll ci kaw sawara. Bu ko defee nag am na ñoo xam ne nee nañu duñ jote jàll, dañu daanu ca sawara wa mu far doon seen kër. Wal muruuri ak romb ga, da ngay gëm siraat ci boppam, gëm ne des na ca romb. Wal xisaabi ak xisaab ja, xisaab ji tam sunu boroom kenn kum sàkk ku ne na la taxawal, daal lay xisaab, wax la la nga defal lépp. Bu ko defee nag bu la dee jéggal jéggal la, bu la dee topp topp la, waaye faaw rek kenn ku nekk da nga wéet ak moom mu xisaab la ba mel ne yow rek la masa sàkk. Wa ka shafaaxati nabi ak niki rammum yonante ba, wal xiqaabi ak mbugal ga. Ramm mooy tinu. Am na ramm mag a mag moo xam ne yonante bi ci boppam lañu ko jagleel, te mooy ña nekk ca penc ma bu ñu taxawee taxawaay bu yàgg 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 ba nga xamee ne day mujj ñu jiital leen yóbbu sawara sax, moo leen gënal nag léegi wéy di taxawati di wéy rek, xamuñu fu mu jëm. Moom daal li ñu bëgg rek mooy ku leen àtte mbir mi jeex, waaye taxaw daal moom bëggatuñ ca dara dara. Yooyu jamono yonent bi ci boppam nag mooy ñaan boroomam Yàlla ñëw àtte leen, ndax kenn ku ne jëm fa ngay jëm ñu noppaloo, ñu noppalu ci taxawaay ba daal. Ramm mu bokkut ak moomu nag moom yonent bi dana ko def, yonente yi ci des dañ koy def, ñeneen ñu baax ñi tam ci ñi ci Yàlla jagleel ramm it dañ koy def. Ba tey bokk na ci mbiri bis penc mbugal gu metti googee, xeeti mbugal yoo xam ne doy waar la, di xeeti xéewal yi yéemoo rek, noonu la xeeti mbugal yi itam di yéemoo. Nga xam ne yu xaasa bu def na xisaab almar u cam sa alal xitmiir ci xitmiir, ma al fatil ànd ak fatil, waxala naqiir ak ci naqiir. As cam mooy nit rek, nit ku ne bu ñuy seen mbiram daal duñ ca xeeb dara dara, lu toll ne xitmiir mbaa fatil mbaa naqiir sax deesu ko xeeb. Yett yi lu ci ne mi ngi ci doomu tàndarma. Naqiir meem mujj wax mooy kemb ba ci boppam, boo xoolee kaw kemb ba day am as xóot-xóot, xóot-xóot soosee moo tudd naqiir. Fatil moom mooy lay nekk ca xar-xar ba tey nuru as wëñ, nuru as karan as wëñ. Xiiti mbir nag moom, xiitu mbir nag moom moo ci gën a fés, ndax mooy deru weex wi nga xam ne léeg-léeg mu ànd ak saal bi, léeg-léeg mu ànd ak ñam wa. Bis penc daal bu ñuy seet mbiri nit lu dara tuuti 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 desu ci xeeb dara dara dara, muy lu baax muy safaan ba.
Wa yaqaxu dana tàbbi al xisaasu fayantoo bay na jàmmaa diggante aw njëkk. Aw njëkk mooy ku Yàlla bind te amul béjjën te fekk ay moroomam di am béjjën, mel ne xar wala bëy wala nag. Wa bay na xar naa ak diggante aji am béjjën li àddulin ngir maandu sàmm foofee. Nee nañu Yàlla sàkkan sax te amuñu woon i béjjën, seen moroom yi am béjjën daa leen daan. Su ëllëgee Yàlla day teewal ñoom ñëpp yi am béjjën ak yi amutoon i béjjën. Bu ko defee nag ñi amani béjjën mu dindi seeni béjjën, ñi amutoon i béjjën mu saxalal leen béjjën, ñu fayu ci ña leen daan daan ci àdduna. Loolu nag bu ko suñu borom defee ci diggante bahima yi nga xam ne amuñu woon xel bay mën a moytu dara, rawante ne kon diggante doomi aadama ak jinne yi nga xam ne ñoom amoon nañ sago, amoon xel, xam lañu war a jàpp ak lañu war a bàyyi. Wa kulluma lépp loo xam ne ajraahu dawal na ko shaxsun jëmm min amalin ci jëf, fa sayara xalsat naa gis jasaahu payam ba yowmal wajale ci bisub njàqare ba. Nee na lépp lu waaye defoon rek keroog danga ko gis ñu fay la ko nga jàkkaarloog moom, muy